Parcelles moom, wax dëgg fa Yàlla, doy na waar, doy na waar ba nga xamante ni en tout cas c'est autre chose quoi, vraiment. Waaw, est-ce que yow mën nga ñu wax dara ci affaire wala yow fekke woo? Voilà, donc d'après information yi ñu am, ñu ngi xamal ne benn agression la. Benn waay moo ñëw ba ci monument 25 26, côté boobu, secteur boobu, ci ay xibaar nag. Voilà, ñu ne ñu dafa am ku mu jam foofu di daw. Léegi bi muy daw ñëw ba côté 26 bi, dàq ji ko, gars yi di ko dàq aussi, muy daw di daw, gars yi di ko dàq, mu ñëw ba 26 ci benn fast food, mu dugg foofu, jël paaka bi di rendi boppam. Kenn xamul nag lan la ci jublu rendi boppam. Voilà, donc xaj na peut-être est-ce que nekkul dil ba nga xamante ne ji mooy gën, parce que bu ñu gisee ne mu ngi rendi boppam te ñu woo sapeur, sapeur ñëw jël ko ndànk, gënul oyof këni population yi wala gars yi 26 yi dal ci koom rey ko mu dee, parce que xam nañ ne léegi sàcc ku ñu jàpp léegi dañ lay rey, sa agresseur yëpp ñu jàpp dañ lay rey. Mais fàllu li doy na waar. Voilà, comme ni moo ko waxee noonu, mbokk internet yi, fii la xewee ci Parcelles Assainies unité 26. Voilà, dégg ngeen bruit bi noonu, benn waay ngeen gis ko noonu ci image yi, benn waay moo doon def benn agression, ñu daal di koy teg loxo. Voilà, mais nag moom dil la teg, parce que nii ñu gisee chaîne bi, koo gis day xam ne lii dil la. Waaw, parce que dafa jam nit, dafay agressé nit, jam ko, waa ji tëdd, ñu koy dàq, gars yi yëpp di ko dàq. Léegi moom muy daw di daw di daw, gars yi topp ko, mu xam ne mënatul rëcc, mu dal di dugg ci benn fast food ci 26 bi noonu rek, jël paaka bi commencé di rendi boppam, rendi xàccet. Voilà, jot naa sax gaañ boppam, mais loolu ñu faj ko mooy gën a yomb que ni gars yi jàpp ko, ndax xam na ne buñ ko jàppoon dañ koy rey. Loolu mooy li am fii Parcelles Assainies unité 26. Voilà, donc mi ngi noonu ci image yi ngeen gis ko, gis ngeen sapeur nag ñëw na, mais nag sapeur avant mu ñëw yàgg na. Waaw, parce que dégg naa policiers yi lañ njëkk a woo, am force de l'ordre, mais ñoom tamit xaw nañoo yéex lool. Voilà, donc après ci lañ ñëwee def sécurité bi, gis ngeen dispositif sécuritaire bi, ñoom ñoo taxaw noonu, policiers yi. Voilà, après quelques minutes, ah 30 voire 40 minutes moom ci la sapeur di door a yegsi, ci la sapeur di door a yegsi, gis ngeen noonu. Voilà, donc ñu ngi ci biir di ko defal ay soins pour mu bañ a gaañu. Ñu si jógee xam naa ci lañ koy jël yóbbu ko hôpital. Waaye nag fu muy mujjee la ñëpp di laaj, ndax jam na nit, jam na ko ba waa ji tëdd, muy daw, gars yi topp ci ginnaaw, mu xam ne mënatul rek, muy jéem a rendi boppam. Voilà, mais nag instant bi gaañu na, mais gaañu bii moo gën a oyof ci moom que ni ñi ko doon dàq jot ko, ndax xam naa bu ñu ko jotoon dañ koy rey. Voilà, donc loolu mooy li am fii Parcelles Assainies unité 26. Donc ñu bàyyi leen ak image yi rek ngeen xool ko. Voilà, mu ngi noonu. Parcelles nii wax dëgg fa Yàlla doy na waar, doy na waar ba nga xamante ni en tout cas c'est autre chose quoi, vraiment. Waaw, est-ce que yow mën nga ñu wax dara ci affaire wala yow fekke woo? Voilà, donc d'après information yi ñu am, ñu ngi xamal ne benn agression la. Benn waay moo ñëw ba ci monument 25 26, côté boobu, secteur boobu, ci ay xibaar nag. Voilà, ñu ne ñu dafa am ku mu jam foofu di daw. Léegi bi muy daw ñëw ba côté 26 bi, dàq ji ko, gars yi di ko dàq aussi, muy daw di daw, gars yi di ko dàq, mu ñëw ba 26 ci benn fast food, mu dugg foofu, jël paaka bi di rendi boppam. Kenn xamul nag lan la ci jublu rendi boppam. Voilà, donc xaj na peut-être est-ce que nekkul dil ba nga xamante ne ji mooy gën, parce que bu ñu gisee ne mu ngi rendi boppam tëdd, ñu woo sapeur, sapeur ñëw jël ko ndànk, gënul oyof këni population yi wala gars yi 26 yi dal ci koom Rey ko mu dee, parce que xam nañ ni léegi sàcc ku ñu jàpp léegi dañ lay rey. Sa agresseur rek yëpp ku ñu jàpp dañ lay rey. Mais Fallou, li doy na waar. Voilà, comme ni moo ko waxee noonu, bokk internet yi, fii la xewee ci Parcelles Assainies unité 26. Voilà, dégg ngeen bruit bi noonu, benn waay ngeen gis ko noonu ci image yi, benn waay moo doon def benn agression, ñu daal di koy teg loxo. Voilà, mais nag moom dil la teg, parce que nii ñu gisee chaîne bi, koo gis day xam ne lii dil la. Waaw, parce que dafa jam nit, dafay agressé nit, jam ko, waa ji tëdd, ñu koy dàqi, gars yi yëpp di ko dàqi. Léegi moom muy daw di daw di daw, gars yi topp ko, mu xam ne mënatul rëcc, mu dal di dugg ci benn fast food ci ko 26 bi noonu rek, jël paaka bi commencé di rendi boppam, rendi xàccet. Voilà, jot naa sax gaañ boppam, mais loolu ñu faj ko mooy gën a yomb que ni gars yi jàpp ko, ndax xam na ne buñ ko jàppoon dañ koy rey. Loolu mooy li am fii Parcelles Assainies unité 26. Voilà, donc mu ngi noonu ci image yi ngeen gis ko, gis ngeen sapeur rek ñëw na, mais nag sapeur avant mu ñëw yàgg na. Waaw, parce que dégg naa policiers yi dañ njëkk a woo am force de l'ordre, mais ñoom tamit xaw nañoo yéex lool. Voilà, donc après ci lañ ñëwee def sécurité bi, gis ngeen dispositif sécuritaire bi, ñoom ñoo taxaw noonu, policiers yi. Voilà, après quelques minutes, ah 30 voire 40 minutes moom ci la sapeur di door a yegsi, ci la sapeur di door a yegsi, gis ngeen noonu. Voilà, donc ñu ngi ci biir di ko defal ay soins pour mu bañ a gaañu. Buñ ci jógee xam naa ci lañ koy jël yóbbu ko hôpital. Waaye nag fu muy mujjee la ñëpp di laaj, ndax jam na nit, jam na ko ba waa ji tëdd, muy daw, gars yi topp ci ginnaawam, mu xam ne mënatul rek, muy jéem a rendi boppam. Voilà, mais nag instant bi gaañu na, mais gaañu bii moo gën a oyof ci moom que ni ñi ko doon dàq jot ko, ndax xam naa bu ñu ko jotoon dañ koy rey. Voilà, donc loolu mooy li am fii Parcelles Assainies unité 26. Donc ñu bàyyi leen ak image yi rek ngeen xool ko. Voilà, mu ngi noonu. Saa ak njaab yi. Oto bi. Soo dégg na.